Fa tabarakallahu, da ngay gis nit koo nga xam ne lu mu yaakaar mu tas, loxo yi bënn, lu ñëw jaar ci loxo yi jàll. Loolu lu ci bare rab moo koy def. Bu boobaa nag da ciy jóg. Wala nga gis nit koo nga xam ni lépp luñ ko dig du ci jot, wala fu muy liggéey du fa yàgg, wala nit koo nga xam ni fu mu toll mi ngi am ay feebar yu ndaw ndawaan. Loolu lépp mbiri rab da ciy am. Léeg-léeg nag mu doon njabar, mais léeg-léeg lu ci bari rab lay doon. Bu boobaa nag da nga ciy sàkk pexe. Wala nga gis nit koo nga xam ni lu ñu ko dig duñ ko ko jox, bépp lépp lu mu yaakaar day tas, lépp lu jaar ci loxoom jàll. Loolu la ñuy wax loxo bu bënn. Fu mu toll xolam di tàng wala yaramam di met di diis. Bu boobaa da ciy sàkk pexe. Bu boobaa incha allahu, bu fekkee ni ñëw na, Yàlla danañ ko saafara incha allah ci kàttanu Yàlla.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.